Juge bi nee na ko madame Aminata Touré était de bonne foi. Beneen bi ci des moom, Mansour Faye a été condamné aux dépens. Donc tey mën nañoo jàpp ni frais bu am ci procès bi rek, ci ndoddam la tegu. Am nag lu mu dénoncé, te loolu mu dénoncé aussi di ñaax autorités yi pour que reddition des comptes ñu dem ci, parce que loolu am ci au niveau du rapport de la Cour des comptes, Covid bi, 1000 milliards yi ci loxoy président Macky Sall lañ ko doxal. Donc bu lever toutes les contraintes yi nga xamante ni moom moo war a moom mooy sous-tendre état de droit ba tax ministre yi mën a def lu leen neex, kon le premier responsable moom la.
Su ko defee, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, kontaane leen, dalal leen beneen yoon ci Khalil TV. Noonu ngeen ko déggee, noonu la fa demee tey, muy procès diffamation entre ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye ak Mimi Touré. Mu mel ni que nag verdict bi daanu na bis ni ki tey ci tribunal bi. Mu mel ni que kon kooku di soxna Aminata Touré am na ndam ci kaw koo nga xam ne mooy Mansour Faye. Mansour Faye nag demandé woon na 1 milliard ba mu ko doon laaj, waaye tamit Mimi Touré demandé woon na tamit 1 milliard pour bu amee ndam. Waaye gis nañu àttekat bi nag dàq na loolu yëpp, waaye wane na daal comme ni nga xam ne noonu la ko Sidi Bara Fall waxee, lépp li nga xamante ni rek financé nañ ko ci li nga xam ne mooy projet bi.
Liñ ci mën a jàpp mooy contentement, am nañ satisfaction bu wér par rapport ak juge yi ni ñu àttee ci seen aqulay taala. May profiter avant tout au nom de la présidente Aminata Touré di remercier les avocats yi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon jàppale ci procès bi, am ci taxawaay boo xamante ni leeral mbir yi dans le fond ba nga xamante ni ñi ñëpp ànd ak Aminata Touré bi ñuy ñëw fii, bi ñu jugee fekk keroog ci tribunal bi, xam nañ par rapport ak seen plaidoirie yi, xam nañ ba xam loo xamante ni bi ñuy ñëw fii ñun xamuñu ko woon. Donc tey verdict bi su amee, c'est parce que ñoom ñoo am taxawaay bi ñu waroon am. Beneen bi ci des aussi, ñuy remercier tous les militants de Mimi 2024 yi nga xamante ni dañu accompagner suñu présidente, xëyaat aussi ñëw fii taxaw pour xam verdict. Verdict bi nag ni mu amee mooy li ci am mooy ni tribunal bi na maanaam ni ma la ko mën a firndeele mooy ne Aminata Touré la jox dëgg. Moom la jox dëgg. Parce que nee na déclaration yi ñu doon wax naan diffamation la, juge bi nee na ko madame Aminata Touré était de bonne foi. Beneen bi ci des moom, Mansour Faye a été condamné aux dépens. Donc tey mën nañoo jàpp ni frais bu am ci procès bi rek, ci ndoddam la tegu. Mais dafa am loo xamante ni dafa jar a préciser, mooy ni madame Aminata Touré bi muy wax, c'était pas une affaire personnelle. Dafa am lu mu xam ci état, xam am lu mu jàngat ci rapport Cour des comptes, am nag lu mu dénoncé, te loolu mu dénoncé aussi di ñaax autorités yi pour que reddition des comptes ñu dem ci, parce que loolu am ci au niveau du rapport de la Cour des comptes, muy Mansour Faye ak yeneeni naataangoom la. Am na ci plus de 10 yoo xamante ni tey ay rapport la yoo xamante ni madame Aminata Touré bi muy wax, président Macky Sall la jiital, ni c'était un carnage financier orchestré par le président Macky Sall, ba pare ni Mansour Faye a joué sa partition dedans, parce que Covid bi, 1000 milliards yi ci loxoy président Macky Sall lañ ko doxal. Donc bu lever toutes les contraintes yi nga xamante ni moom moo war a moom mooy sous-tendre état de droit ba tax ministre yi mën a def lu leen neex, kon le premier responsable moom la. Loolu la Aminata Touré wax. Mu dugg aussi ci rapport Cour des comptes bi, gis surfacturation de 2 milliards 700 et quelques, gis 600 et quelques millions yoo xamante ne aussi dañ ko dépensé, Cour des comptes décrier ko, mu teg fa baaraamam wax ba pare demande autorité yi. Kon moom li muy ñaan te tey la koy gën a ñaan tey bi mu amee verdict favorable ba pare, mooy la reddition des comptes, parce que Sénégal dafa toll ci jamono boo xamante ni ñun xale yi soxla nañ lu leen jàppale, ak bëgg nañ ay infrastructures et tout. Il n'est pas normal que des gens yoo xamante ni dañ leen dénk alalu réew mi, ñu def ci lu leen neex ba pare bëgg a taxaw di am lenn loo xamante ni dañ koy wax. Boo seetloo li am nag mooy ni ñii yeewooguñu, maanaam 2024 dóor bi leen Diomaye dóor, dañu yeewoogul, mais le réveil sera brutal. Pourquoi? Parce que tey dañu fàtte ni justice nam daan doxe ak léegi ni muy doxe bokkul. Beneen bi ci des, yaakaaroon nañ ni Mansour Faye fu mu dem dañ koy jox ndam. Dafa fàtte ni on est à une autre période. Sénégal li mu laaj te gouvernement bi taxaw ci mooy reddition des comptes, mbir yi jaar yoon. Loolu moo waraloon waxu Aminata Touré, te tey la ci gën a sax ñuy ñaan le gouvernement ñu song ko, parce que les Sénégalais aussi foofu lañ leen di xaar.
Ndàmpaay bi mu doon laaj, est-ce que jot na ko am?
Ndàmpaay bi, xam nga Mansour dafa laajoon 1 milliard. Bi mu laajee 1 milliard, madame Aminata Touré laaj 1 milliard. Waaye ba muy laaj 1 milliard, madame Aminata Touré loolu soxalu ko woon. Waaye la lay wax condamnation Mansour, mais nee nañ ko Yow dañ la condamné à dépense, c'est-à-dire que ni tous les frais du procès yow la. Beneen bi ci des, ñu jox dëgg Aminata Touré, madame la présidente Aminata Touré, ci bonne foi am. Donc tey moom la mu doon bañ ñu koy wax, juge bi nee na Aminata Touré, li nga wax c'est de bonne foi, parce que dafa am fu mu ko teg. Madame Aminata Touré du tëb, femme d'état la, di wax naka sudul noonu. Waaye comme ni ma la ko waxee la, ñoom yaakaar nañ ni la fi nekkoon na fi nekk ba léegi. Dóor yi leen Diomaye dóor en 2020, président Diomaye dóor en 2024, ñoom yeewooguñ ci. Mais comme je te l'ai dit avant, leur réveil sera brutal parce que la reddition des comptes aura lieu.
Waaw. La présidente moom?
Waaw, tey dafa, madame la présidente tey dafa empêché. Mais xam nga keroog bi mu amee solo, heureusement bi nga ma posé aussi cette question, dafa ñëw toog fii yendu. Mais Mansour Faye mi nga xamante ni moo porté woon plainte, moom ci boppam ñëwul. Te yaakaar naa ni li ko Sénégal yëpp doon bamb, il avait l'occasion rêvé pour bu dee dafa nekk ci dëgg mu ñëw. Mais ñëwul keroog, ñëwul tey, parce que verdict moom say avocat mën na ñëw. Comme madame Aminata Touré dafa amoon empêchement moom, mais aussi xam na ni ci dëgg la nekk. Ba mu waree ñëw jataay wax li mu xalaat, wax fi mu ko teg, et puis moom moo waxal boppam fi mu ko teg. Amoon na des avocats, mais moom ci boppam il a donné tous les détails yi nga xamante ni ñoo sous-tendre sa parole. Li ko indi fii dafa joxe les détails. Tey nag juge bi jox ko dëgg. Ñuy wax nit ñi ni leen nañu am confiance ci suñu justice. Li fi nekkoon nekkatu fi. Mansour Faye nag moom ak ñoñam yaakaar nañ ni looloo fi nekk, mais loolu jeex na tey. Et di remercier aussi la coalition Diomaye Président pour le soutien, parce que gis ngeen ko keroog, depuis le début bi ñu fiy ñëw, les Dianté et autres, beaucoup de représentants de la coalition ñëw nañ indi seen solidarité. Mais kenn du waa Mimi 2024 ñi nga xamante ni fu nekk la ñu jóge, ñii jóge Fatick, ñii jóge Ndakaar, ñii jóge Saint-Louis, ñëw àndandoo ak madame la présidente. Mais xamoon nañ ñi ndam rek lañ ciy jële, moo tax mbégte wu rëy lañ ci am. Après la lutte contre le troisième mandat contre Macky Sall, après la lutte contre le report contre Macky Sall, beneen victoire contre Macky Sall, contre la famille Faye Sall, tey la ko madame Aminata Touré am. Te nag nañ xam ni ñoom duñ mus a am ndam ci madame Aminata Touré parce qu'elle est de bonne foi, comme ni ko juge yi waxe.
Léegi nag li ma am ci taxaw seetlu jàngat ko ci mbir moomu, dafa nekk affaire boo xam ni bu daw yaram la. Te nag ñi ma ciy dut baaraam mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am. Lii rek dafa wane waat ne war ngeen a taxaw ci nu mu gën a gaawee, reddition de compte mën a am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy régime Macky Sall. Ndax bu ngeen xoolee, Cheikh Bara Ndiaye woo nañ ko fi, Mimi Touré woo nañ ko fi, ñu dellu porte plainte waat nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye. Maanaam plainte yoo xam ne kenn mënut comprendre na la. Tey Mansour Faye mi nga xam ne tey ji moom moo doon porte plainte, xam na ne moom la loxoom dafa taq rip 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 ak alalu Sénégal. Kon kooku yow dañ la war a porte plainte, waaye waroo porte plainte keneen. Kon ma gëm ne tey reddition de compte bu fekkente ne tey ji am na, kon loolu yëpp day mën a dàqu. Soxna Mimi Touré allié la, dëgg la. Sidi Bara Fall sant na ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Diomaye Président, waaye gëm naa ne ba tey dañoo war a mën a gën a taxaw ci ginnaawam, soutenir ko. Man gëm naa loolu, parce que Mimi Touré nag jigéen la joo xam ne jigéen ju fees dell place am la. Te ni mu taxawee nag ci coalition bi nag, maanaam cofu ko, daf ko tibb ak loxoom ba mu fees dell, cofu ko comme ñeneen ñi. Kon kooku nag jot nañu jox ko cër, jox ko respect, maanaam nekk ci ginnaawam, soutenir ko bu baax a baax. Te xam ne nag waruñoo may nag, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bu bees bii ñuy am ndam nag ci kaw nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy alliés yi. Parce que nag jot na nag ñu recadrer leen, teg leen ci yoon, te xam ne ñoom bu toppaate dem ñoom lañu war a topp, mais pas ñoom ñuy toppaate. Tey loolu laa jàngat ci li nga xam ne mooy projet bi dox ci diggante Mansour Faye ak nga xam ne moom mooy soxna Mimi Touré. Gisaat nañ ci tamit ne li nga xamante ni moom mooy mbirum projet boobu, Mansour Faye, maanaam APR bokk ci boppam sax, ñoom actuellement jamono bi ñu toll nii, soo gisee porte plainte gi mel ni mbàccam gerte, maanaam ëllëg fu ñu jafnu moo waral ñuy def li ñuy def. Loolu kese moom moo ko waral. Léegi loolu nag nguur gi fi nekk waru leen ko may, parce que xam nañu ñoom li ñuy porte plainte tey du dëgg, du yoon, teguñ ko fenn. Waaye nag lu ñu jafndu ëllëg ngir bu ñu leen convoqué, loolu moom moo tax ñuy ñëw di profito di anticiper ci loo xam ne ñëwagut, pour su ko defee ñoo ñu mën a am fu ñu jafndu ba wax. Su ko defee loolu nekk loo xam ne nguur gi lu mu war a jar a bàyyi xel la. Soxna Mimi Touré dañ ko war a téye bu baax te xam ne élément bu baax la ci li nga xam ne moom mooy wetu Diomaye Président. Waruñoo bàyyi waa APR gii di ko këll-këllee. Waaw, loolu warta mën a nekk. Man gëmu ni loolu war naa mën a nekk ci APR goo xam ne actuellement jamono ji waroon na la na fekk tey ji buum du leen ëpp li nga xam ne mooy ay, wala tama du leen ëpp li nga xam ne mooy ay buum. Waaye nag seddal bi nga xam ne président Sonko mu ngi koy seddal ak ki président Diomaye mu ngi koy seddal ak premier ministre Sonko moo waral lii yëpp nekk di xew.
Kon loolu lañ amoon rek luñ jàngal ci lu ndaw, di féliciter li nga xamante ni moom mooy Mimi ak teamam bi mu àndaloon yëpp, waaye di gën a encourager tamit ñi nga xamante ni nag moom mooy Mimi ak ñi mu àndal, militant bi. Waaye itamit di wax rek ne justice bi tamit nañuy continuer di def li nga xam ne moom la Sénégalais di xaar si ñoom, maanaam ñu ànd ak transparence, teg mbir mi ci balance, di àtte te Yàlla rek tax. Parce que nag waa APR nag foogoon nañ ni moom lan fi nekkoon ba tey moo fi nekk, maanaam ni ñu yore woon justice bi, lu leen neex ñu def ko si, ku ñu bëgg a tëj tëj, ku ñu bëgg a jàpp jàpp la, ku ñu bëgg a àtte tuumaal la tuumaal la. Loolu lañ fi nekkoon te loolu lañ foog ne mooy kontaane, te loolu nag yaa xeeti jeex na, comme ni ko Sidi Bara Fall waxe. Dégg ngeen Mame Mbaye Niang ak Sonko la mu laajoon ci ay milliards, 29 milliards. Maanaam ñoom dañoo dund ci ay milliards ba seen lépp milliards la. Waaye yow Mansour Faye, ah, xaalisu Covid bi ñu jox la ko, ngeen la ko dëndeex, Sénégalais yi soxla ko di la ko laaj, nga war a leer leeraluloo, yow nga ne da ngay porte plainte diffamation bay laaj 1 milliard. Loolu ci Sénégal gu normal loolu waru faa mën a nekk. Sénégal gu normal rek loolu waru faa mën a nekk. Waaw, Sénégalais ñoo waroon na yow di la laaj seeni milliards yow, mais pas yow ngay ñëw di laaj ndàmpaay 1 milliard. Mais loolu yëpp nag nguur gi fi nekk ñoo leen ko may. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaan baax, wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV.